Ñëpp fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas café nga guux bala ngay naan mbay simbuleex yu gonjox moo wax la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah kubar duuma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci table ji. Déglul ay waaye kii li mu def yéeme na. Yëgle kaay gi naan man moom kay yéeme na, jégg na dayoo. Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir, man xalifa yoonu murit, waa ji de yëkkatiwul addiya jox ko, déedéet. Waa ji siyaarewul Serigne Mountakha de, déedéet. Moom de li mu def mooy fexe xool ana naka lay def ba sàcc ki nga xamante ni moo di Serigne Mountakha Mbacké mi la. Ah yow sa waay juum nga. Yëgle kaay gi naan man moom kay lu mu xeeb xeeb wër sëgam waroon na fee bàyyi compte Serigne bi la. Yëgle kaay gi naan man les comptes de Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir pompé. Las yëgle kaay ne waa ku def jëf ji la détournement de fonds, waaye li dul ci wax. Ubbi l'évidence yëgle kaay ma ngi may dikk ak ñun ca la nga xamante ni moom la enquête bi wax ci mbir mi le. L'info yëgle kaay naan man kaay ma wax la ci tuuti lu leer. Ma ne ko nga ni mu ne ma waay ci jëm boppam mooy chef agence banque bii di woo ci turu Coris Bank ca Touba 28 ëpp la. Yëgle kaay gi naan man 78 millions wala yi gën a bari. Te kat li ci gën a yéeme te doy ci waar mooy sëriñ bi ci jëm boppam ak matam ak maandoom ak mbaaxam tax mu baale Sëriñ Muntaxa pardon. Ku wax loolu leen fa yëgle kaay ne Sëriñ Muntaxa pardon mi ngi nii moo ko bind, lépp leer na naa ñu ne aw bëccëg ñu dem. Réew mi ko di yëgle kaay naan man waa ji kay li mu def a yéeme te doy waar, 78 millions ci compte Sëriñ Muntaxa Mbàkke Albachir, mu ni ko doon ñett ni ko fuuf yóbbu, lii duñu ci wax. Libération yëgle kaay naan man kaay ma xamal la ci tuut. Ma ne ko lu mu doon, mu ni ma ay faux chèque xalif général di yoonu murid wi la waa ji utilisé. Ma ni ko aw turam, mu naan ma ma nga ni fàng ca Libération yëgle kaay Mourtala Mbàkke, chef d'agence de Coris Bank Touba 28. Yëgle kaay gi naan man ak frère am moom la àndeel mbir mi la. Yëgle kaay gi naan man cultivateur bi, baykat bi ci jëm boppam Amidou Mbàkke, jàppees nanu ko, ngoy nanu ko, tée nanu ko. Keneen kanu tee, yëgle kaay gi naan man teg ko loxo, kooku Kocc Barma lay wuyoo. Moom Kocc Barma ci jëmi boppam laa la wax, Libération def na ay révélation ci moom. Ma ne ko nga ni mu ni ma mbirum Kocc Barma mi la indil dama ci lu leer nañ, wax ma ci bax, wax ma ci lu ci kenn xamul woon. Ndekete waa ji ci jëm boppam jum la sant. Yëgle kaay gi naan man wow marié na, waaw, 38 ans la am. Moom ci jëm boppam am na benn doom boo xamante ni mineur la. Lanu fekk ci ay vidéo yu bon ci aw ordinateur am, kenn xamul nu mu toll, yu bari te takku. Yëgle kaay gi naan man moom kay diggante 2018 ak négéni xam nga ñaata plainte la am? Yow laaj ma ko, 5000 plainte ci jëm boppam ci diggante police ak gendarmerie, ñépp di ko wër. Moom Kocc Barma mi la. Yëgle kaay gi naan man ñi mu jot a sonal ci réewum askanu sunu gaal bokk na ca aw ancien ministre, bàyyiwul kenn, journaliste yi mu tee leen, animateurs yi, vedettes yi, star de la musique yi, avocats yi, influenceurs yi, cadres yi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñépp ci ay liste victime am. Moom ci jëmi boppam laa la wax muy yaataa yumbe di doxee nu ko neex ak santas nit ñi mee ngooy nan ko. Kocc Barma mi la. Yëgle kaay gi naan man rëbbkatu jaan jaana koy mujje. Kaay ma xamal la xale bu jigéen bu am 16 ans moo ko cëppeel, maa la ko wax. Benn waay buy woy ci turu Gisali Njaay moo dem porter plainte ngir protéger ki nga xamante ni moo di rakkam ji la di Ay Njaay. Yëgle kaay gi naan man xam nga lan moo nekkoon jafe-jafeem? Victime chantage, yëf yi saay saay répété. Yëgle kaay gi naan man ci benn waay buy woy ci turu Muxaa jàpp nañ ci moom. Yëgle kaay gi naan man juróom-ñetti wata woo pop pop. Yëgle kaay gi naan man arme à feu ëpp law ak fital ay duy ak puce yu téléphone yu baree bari ak xaalis. Yëgle kaay gi naan man police yi ci jëmi boppam ñoo ko tegani loxo fi mu ne. L'Observateur yëgle kaay naan man boo ci ñuppee waxal ca BFM ba foofaat itam ak càcc am na fa. Yëgle kaay gi naan man tricher égal sàcc ak ay dëgg. Aw étudiant woo xamante ni ca UVS la ne, moom itam bokk na ci li nga xamante ni moom moo di forootu BFM bi la. Yëgle kaay gi naan man ña ngi ko ngooyee ca cité mixta. Moo booy lu la dugal ci lii lé. Yëgle kaay gi naan man nangu na ni épreuve ci jëmi boppam ci benn xarit la ko jëlee bu dëkk Kaolack Ndangaan. Ñaari candidat du centre élite de la nation de Mbour ak beneen bu nekk ca CSPA jàppees nañu leen. Jëwriñ ju ñu dénk wàllum njàng ak njàngale yëgle kaay gi naan man moom koy faw mu jël ay dogal ci mbir mi la. Ci naka noonu ñu ñoqali ko. Yëgle kaay gi ne dem seeti Tribune. Yëgle kaay mu naan man de waxuma dara ci loolu li nga xamante ni moo di mbënd mi le. Ma ne ko nga ne mu ni ma taataa bi am ca fa nga xamante ni moo di ca Tambacounda ak sa Kolda. Tribune da nga na ma naan ma ne ko loo wax, mu naan ma amul benn action notable boo xamante ni constaté nañ ko bu jógee ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di notable yi lee jëm ci population Tambacounda bi. Ma ne ko nga ni mu ni ma lu ni mel xewoon na ni ki 2024. Yëgle kaay gi naan man ci mbënd mi ci jëmi boppam ba ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Tamba ak Bakel ci jëmi boppam mbir mi sonal leen. Waay waay nanu ci wax wuy walloo wallu waay ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Tamba ci mbënd mi la. Yëgle kaay gi naan man moom kay kaay ma xamal la ca Kolda am na ku ci jot a faatu. Ay ca kon ñu wax ci wàllum politique gi la, ci kujje gi la ñuy taxaw. Yëgle kaay gi naan man cadre yi nga xamante ne ñoo nekk ca APR yëkkati nañu ay cadre de, ña ngay wax ak opposition bi naan leen cadre APR yi ña nga naan fagaru leen, réew mi fi mu toll, économie bi ni nga xamante ne noonu la amee ay jafe-jafe, faaw nu jóg taxaw lokk ci dimbali askan wi. Te naan lu jiin njaaga njaag Ousmane Sonko mooy njaag. Te naan nag fi mu toll ni tembe xam nga lan lañ soxla ci pouvoir gi le. Man leen lu ngeen soxla waa APR, ñu naan kulla gëy te ba wax ji. Direct News yëgle kaay naan man waxal ci noppi patti patiral gi nga xamante ne moom la waa société civile nekkee ci grève ñi nga xamante ne ñoom ñoo di travailleur justice yi lé. Ay ca ñu dem Sud Quotidien yëgle kaay naan man ci jooju la jamono, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii njiitum réew mi, askan sunu gaal de nañu ànd maase booloo, une mobilisation collective pour la transformation durable de l'agriculture. Ca bisoo la ko waxee. Ubbil yéene kaay mi loo wax dama bëgg a dem ca jaagiróor ga mu naan ma remaniement annoncé du gouvernement bi ñu jëm. Waa am na ci ay ministres yoo xamante ne fi mu toll nii tembe toogatunu de, déedéet. Ma ne ko nga ni, mu ni ma qui sont les ministres menacés? Ma ne ko nga ni ma, mu ni ma ñu yor wàllum justice, intérieur, affaires étrangères, boo watul ñu ne ci danger de. Ay daw naa ca jaagiruur ga de. Yëgle kaay gi naan man ay moom kay week-end bi ci jëm boppam laa wax daa fas yéene neex ba romb neex. Ada Fass fas yéene daje ak Liss Ndiago, ana kan mooy daan? Balla Gaye 2 Siteu, ana kan mooy am ndam? Ndax ma sori ci mu ni ma doy na sëkk foofu, doy naa yem. Yëgle kaay gi naan man combat yi le daal ay combat yi njaar ndéem lañu. En tout cas ku juum daanu. Mbër mi ñëpp doon wax naan mbërëm Pastef la. Yëgle kaay gi ne maa ngi ca jàggirul ko kooko dafa mbër lay wuyoo, yëkkati na ay kàddu ca Réew mi Quotidien, borom équilibre notre credo sport plus. Ma ne ko Tapha Mbeur lu mu wax? Mu naan ma nee leader Pastef yi ci jëm boppam dañ ma abandonné. Mi nga kon nag mbokk yi sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yi ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jàkkin Diouf. Jërë ngeen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel revue de presse bi également fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay. Ma nuyu nag balaa dara xew Sëriñ Abdou Salam Sarr, sama xarit Sëriñ Abdou Salam Sarr, borom tegtal ak jàmmoo, maa ngi kaa nuyu bu baax a baax, ak itam ki nga xamante ne moo di Modou Sarr Jaxate ca Pirum Ndëri, sama waa ji, moom itam maa ngi kaa bëggee di ko jox wàccuwaayam, ak képp ku ñuy bàyyi xel ca Pirum Ndëri, moo xam ca Gosaas, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, ba fa nga xamante ni moom moo di ca Ñànge, ak itam ak ñi nga xamante ni itam ñoom ñoo di waa Kër Madia. Ma daal leen di nuyu bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay, dellu daal leen di kontaane ak képp ku fay yeewoo. Macha Allah, waa Kër Madia kenn du ñoom ci réew mi. Ah waay yow, samay nit lañu, ñu baax fa dëkk. Ah mu yéen sëñ Mbàkke sama xarit bi fa la dëkk, ak képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel. Voilà, ak képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel, macha Allah, di bëggee waa Gosaas, waa Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, waa bitim réew, awma seen fay, ñi nekk États-Unis, ñi nekk Allemagne, ah Argentine, France, Japon, ah fu waay nekk di ma teewlu rek, maa ngi lay nuyu di la wax ni Fall Damel benn bu ngeen ko bëgg, moom itam bëgg na leen lu ko raw. Ba démb, barki démb dama ko may bus Tata yi, démb ma may ko chauffeur camion yi, tey daa am ñu taxaw ni lokk ñoom laa koy may. Moo wax ñu ni ma lu mën a am ñun nga koy jox, waaye téer yi soxor siso yi xëy na màggal gi di jub see tax ñu bëgg a wone seen bopp. Waaye képp ku dib téer, moo xam ku pusa mas a bënn ak ku pusa mësta bënn, ah parce que am na ci téer yoo xam ne pusa mas na leen a bënn. Ndeysaan, dama leen di yërëm, ndeysaan, téer yi, surtout emprunté yi, buñ koy jàng da ngay leen di yërëm tellement, ndeysaan. Te ay ñu am jom, lu ne leen leen di yónni, dañ leen di yónni ba yónni leen kokk nilon, lu ne leen leen di yónni rek. Moo tax téer yi daal maa ngi leen di bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaanee, di leen wax ni yéen moom Sénégal téer la, ndax koo gis muy dem day solo, koo gis muy dem day solo. Nit bu génnee ne dung solut lenn, ngay xam ne téer am na njariñ. Bala ngay xam ne téer am na njariñ, tabaski dikk, mbaa korite, màggal wala gàmm wala événement, mbaa diw xewle. Kon nag téer am na njariñ, chapeau à vous. Da ngeen yéen a ngi liggéey liggéey bu am solo ci population bi, te askan wi dafa mel ni bàyyiwuñ ko xel. Ñoom bu ñuy delloo njukkal ñeneen ñi rek dañuy delloo njukkal bàyyi téer yi. Kon nag tey jii maa taxaw doon avocat téer yi, léegi sax maay seen avocat. Waaw, tey moom téyeer yi, bu subaa nag ma dem ca salon ya, waaye tey moom maa doonub téyeer ba mu neex. Ah voilà, donc ñu dugg directement ci classement waaro bi, mu nekk mbir mu doy waar. Laataa may tudd ñi commentaire, wala ma njëkkee ñu commentaire, waaw, baal ma tudd ñu commentaire ba pare mujjee classement waaro bi. Waaw, loolu mën naa ne. Acca, ana ñi commentaire? Maa ko diggee, maa ne képp ku commentaire ku ci nekk ak foo mën a nekk ci biir réew ak bitim réew, dinaa tudd sa tur. Voilà, ñi ñëw commentaire: Mamadou Sow Diaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Serigne Ñang, Serigne Ñang, maa ngi koy biggee bu baax a baax, nee na ma maa ngi ca Bambey. Mor Seck, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ami Jabaay, sama yaay, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Oumar Diallo, maa ngi biggee Pape Si bu baax a baax, di joxe wàccuwaay Jibril Sène, kii moom sama xarit la. Max Niang, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ousmane Ndiaye ca commentaire ya, di biggee Lamine Touré, Touré borom Gambi, maa ngi biggee Mor Lay, di biggee yaa sis ah yaa sis yaa sis, ma naan yaa sis Lahat Diop, maa ngi kaa nuyu bu baax a baax, di biggee Cheikh Wade itam, di biggi borom monument jàmbaar Michel Tine, maa ngi biggee Modou Fall, di biggee bu baax a baax Baba Si, di biggee Baye Modou Yade.
Di itam ma bëggee Moustapha Dieng, di bëggee Seydou Ba, ba tey ma bëggee Cheikh, waaw, saa xewar la tudd. Ah, ma bëggee Guèye, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, Omar di bëggee bu baax a baax Kevin Maysa, sama xarit la, kii sama nit la, ku baax a ngi noonu Kevin Maysa. Daam Kunta maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Khadim Diagne, waaye itam Kéba Dia ak Moustapha Dieng ak képp ku ñuy bàyyi xel, moo xam nga nekk biir réew, bitim réew. Mbokk yi, kon bu ñu dégloo xalaas waar bi dañ koy tàggoo rek ba suba ak jàmm. Mbir mi nag mbir mu doy waar la, benn waay boo xamante ni moom la bâtiment dal ci kawam, benn góor goo xamante ni fekk na mbir mi moo ko daal di leeral, ñu daal di ko teewlu. Bu nuppee ñu ñaanalante jàmm ak salaam ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci réew mi. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, teewlu leen xalaas maa waaru.
Bâtiment bi dafa yàgg. Ku la ko wax oui ou non, dafa yàgg.
Mais boo xoolee dafa mel nañ ko defaraat ba peinture.
Non, defaruñ ko de. Peinture bi mooy nax ñu bëri. Xam nga réfectionné bokkul ak peinture. Li nga réfectionné mooy li nga toj, defaraat lépp, kuule waat ko. Mais néeg boobu, salle boobu rek la ñu kuule, te ci biir la ñu kuule, bàyyi balcon yi. Balcon boobu nag moo mandeeg ndox moo bàyyi, moo rey booy bi, amul leneen.
Seetloo veille bi affaire dafa doon taw.
Taw bu metti boobu, ndox moomu mu guux moo bëri. Te comme yàgg na yàggaay boo xam ne nii gisoon nañ ci ay fissure ak dóor yi ñu ko dóor bi avant ñuy kuule. Yooyu yëpp xam nga day répondre. Su répondre bu yàggee dina mën na bàyyi di lang nii rek, mais buy ñëw xam naa ne ndox mee ci bëri mu guus bàyyi. Parce que boo xoolee fer yi, fer yëpp a ñor. Kon donc loolu amatul naan kii. Peinture bi nag c'est bien beau pour nga peinture sa kër nii rek, xam nga day rafet. Bon, mais ñi xam dañoo xam ne lii du lu bees. Moom nekk fi quoi, ñi fi luyee ñoo fi ne, parce que borom kër gi mu ngi Europe.
Ok, d'accord.
Xale la aussi.
D'accord, li ni mel c'est la première fois moom ci quartier bi.
Pour la première fois. Fii bâtiment daanu fi boobu scandale am ci nii quoi. Oui, man 72 ba léegi maa ngi fii. Mais signalé nañ ko parce que préfet bi mu ñëwee woon nañ ko ko, maire bi woon nañ ko ko.
Mooy yeneen bâtiment.
Waaw, yeneen bâtiment yu bëri, bii ci la bokk ak ci biir koñ bi nële ci ruq boobu, même ruqu alignement bi boobu am na benn bâtiment bu ñu fa signalé waat ak yeneen. Kii moom dañ ko tëj fële ci ginnaaw. Mais y a personne, kenn dëkku fa. Waaw, même waa kër gi dañ ma doon annoncé naan ma yow wax la, man maa ngi leen man lan laa ci mën, man wax rek laa mën. Dem naa mairie, wax naa, gars yi ñëw nañu, xool nañu, photo nañu ko, loolu laa ci mën. Li ko indi moom mooy liggéey bi yàkkamti. Xam nga boo xoolee ciment bu njëkk ba ak bii bokkul.
Dafa am différence.
Bu baax, parce que man dama ci yàgg, man def naa ci presque 27 ans. Man di kuule yëpp, étage bi maa ko kuule. Bâtiment bi daanu, kii balcon bi daanu, maa ko kuule woon, mais dafa yàgg boobu tax marié wu ma. Xam nga boobu léegi dafa yàgg. Te man fi mu ne nii sama taaw kële kee am naa kee léegi mu am 30 ans. Yàgg na, te kii du sama taaw, kii am na mag booboog léegi, mais dafa yàgg. Kon lu yàgg, soo ñëwee ba jënd kër gi, nga xool gis ay fissure, war nga xam ne kër gi yàgg na. Surtout kër gi école la démarré.
Mais kër gi balcon.
Waaw, rakku kii fa la jànge. Xam nga fa la nekkoon ba mujj gi am femme bu ko luyee. Femme boobu def na fi 10 ans soo ko toxu. Kon xam nga ne bâtiment bi yàgg na. Ciment moom, ciment Sahel bi la gars yi di wax nii, mais ciment bu njëkk moo gënoon a wër, te ciment bâtiment yu bëri mooy ciment bu njëkk bi. Ciment boobu ak liggéey bu njëkk bi bokkul. Liggéey bu njëkk bi ay mag ñu liggéey jàng métier bi ñoo ko, mais léegi da ngay gis ñi nga xam ne nii ay ouvrier yoo xam ne ay tapalekat lañu, mënuñu dara ci bâtiment. Li leen ci neex mooy nañ ko engagé, lekk xaalis bi, ñëw ñab ñabal, après demee conséquence bu ci am. Merci. Parce que fi nga war a def fer 8, ñëw def fa fer 6, ba njëriñ la? Balcon boo xam ne da nga ko war a téye, orné ko, defar ko ba mun a kocc. Su dee ourdi, da nga koy def ay ourdi élément, nga xam ne ni bu ëllëg même buy ñëw, mais ourdi yi élément yoo koy téye. Mais bu dee dara safu ci ciment wala dara safu ci suuf it, noonu lay demee, tôt ou tard na yàqu.
D'accord, ñu ñëwaat ci ki nga xam ne nag moom moo daal di ñàkk bakkanam te ak yan témoignage bu ñu mën a jox ci moom?
En tout cas xale la, xale bu amoon jom aussi, amoon avenir, parce que ku baaxoon la aussi, amoon na respect ci ñii. Te man day wax dëgg Yàlla, fu ma fekk waa père nangam ak sangam, parce que yaay ji fu ma romb chéri la may wax, rakam papa la may wax. Ñoom lu ñu xew la woon dama naan taxaw.
Ba ci seen communion yëpp, te man du ma chrétien, jullit laa, mais damay ñëw taxaw assister. Su dee am naa lu ma leen may, ma jox leen comme sama, parce que foog naa loolu mooy sama war a ñëw. Waaw, le reste jàmm laa gisal koñ bi nag. Xale yëpp la amal jàmm nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp la doon farcel. Et puis ku bëggoon football la, parce que booy xool sax ci côté sport moo tax maa ngi moom ñu jàppante, parce que bu fi ñëwee booy expliqué naa ko da nga bëgg football këram këram naa nga, mais demal nga attaqué paa bi. Paa bi ancien joueur Jubóo la. Ñëw expliqué ma wax, ma jël carte photocopie d'identité am jox ko suma délégué de quartier, ne ko booy bi école football bi la bëgg a football, léegi yow da nga ma ciy jàppale, nga dimbale ma yóbbu. Bon, le temps man daan naa ko gis, man mooy xëy le matin di dem, daan naa ko gis mu occupé wu di dem wala mu yor saakam di dem. Waaw, parce que moom yar ak teggin, yërmande aussi am na ko, surtout ci xale yi, parce que foo ko mos a fekk moom booy yi ñoo daan dajaloo. Keroog Yàlla def jàmm rek, booy yi dañoo jóg dem rek, yaayam jóg dem, moom mu resté fa, affaire bi ñëw, nga xam ne Yàlla rek mooy dogal. Donc kon moom am na, amoon na affinité ak doomu aadama yi. Man dama suma ko àtte histoire wala xuloo, je te le jure. Te saa bu ma rombee lu mu soxla ci man dina ñëw wax ak taan ak man kii, ma xalal ko. Mosuma ko àtte aussi, franchement. Du seen kër, du ci mbedd mi, ñëpp la jàmmantel, ñëpp. Waaw, xale la, 98 la juddu xaw ma, moom ay 25 ans la am xaw ma 26 ans, voilà, xale la quoi. Mais en tout cas amoon na ambition ci boppam, parce que doon na xalaat.
Ñaax ki nga xam ne nag moom mooy waajuram bu jigéen ñàkk doomam ci anam yi.
Même ci même jour bi bi mu komee, dama wax man, dafa wax ma ne ko gëmal Yàlla, tuddaat Yàlla, xamaat ne Yàlla la ko jox te moo ko jëlaat. Bu neexoon Yàlla mu ne ma ne kon ñun ñëpp lay rey. Man tout dernier moment, même pas un mois la sama grande sœur gaañu, taawu kër gi. Xam nga loolu métti mu ko wees, te moom mooy sama taawu yaay, daan ñu yor, defal ñu lépp, yar ñu ba ñu màgg. Mu dem, feebar na fi, gis nga ko, yaa ngi chariot ba. Yooyu yëpp ay bagage am la. Yooyu yëpp moo ko man ko da ngay muñ. Yàlla fu ñëwee da ngay xam ne àndal ak Yàlla. Tey li ngay ñaan, Yàlla moo la koy jox, li ngay ñàkk, Yàlla moo la koy jox. Kon gëmal Yàlla ne moom moo ñu sàkk, moom moo ne nañ ko jaamu, nañ ko ñaan lu ñuy may. Kon tey ak def bu mu ñëwee rek, nañu xam ne bii la indi tey. Waaw, nañ gëm Yàlla quoi. Xam nga Sénégalais nag dañu gaaw a wori. Ñi ci gëm Yàlla tuuti la. Ñoom li ñu gëm mooy naay yor chaque jour wala mën naay wër. Loolu mun na nekk. Wër ak feebar a ànd, am ak ñàkk ñoo ànd. Yàlla ñu Yàlla defal sutura ba ñu koy am chaque jour, xam nga, di ko mën aussi. Mais Ndar xëyul sotti. Mais Sénégal xamuñu loolu. Ñoom jooni jooni, naa wër léegi léegi wala naa am léegi léegi, fekk affaire bi du cas boobu quoi. Lu waaye def rek, Yàllaa tax nga def ko, parce que Yàllaa tax ngay mën. Bu dul woon ak moom kenn du mën.